Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey ñu dikk ak yéen nag ci maanaam feebar. Nit gént feebar wala nga géntal nit feebar. Waaw, gént feebar nag wala nit feebar tekkiwul na day feebar, waaye ab coono day tekki coono bu nekk wala ay jafe-jafe, ndax dañ koy tawil. Maanaam ku gént nag ci biir gént gi nga neew doole lool, loolu day tekki yaakaar ju tas. Waaw, bu fekkee nag ko xam ne moo feebar, bu fekkee dafa gént wér nekk ci biir nit ñi di waxtaan, loolu mën naa nekk ak wér ci moom. Waaye bu fekkee dafa gént nekk ci biir ña nekk barsax, loolu wala boog mu ne ci biir nit ñi te waxut, loolu mën naa tegtale ak faatoom. Ku gént am yaram, gént am yaram, loolu ak yokk la. Bu fekkee yaram wi jéggiwul dayo, bu fekkee dafa jéggi dayo nag, loolu naqar la. Ku gént ràgg, loolu it ak ñàkk la. Ku gént say bët di metti masalan, loolu ak jaaxle la akuk dugg ci mbir mu lënt. Ku gént ay noppam di metti, loolu naqar dëgg-dëgg naqar la, maanaam naqar booy dégg na. Ba tey ku gént ay bëñam di metti, loolu ba tey naqaru njaboot la, naqar la woo xam ne sa njaboot ñoo la koy teg. Ku gént sa xol di metti, loolu yaa ngi lekk alal ju araam, loolu alal ju araam joo jëfandikoo la. Kon mbokk yi, gën naa yaatu loolu, waaye ñu jàpp loolu ci tënk-tënk, xam ne gént feebar tekkiwu na dangay feebar, waaye ab coono boo nekk la wala coono buy bëgg a ñëw la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen wéy nag di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci da koy dundal. Jërëjëf.